Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Asalaamaaleykum ya jamaatal muslimina. Asalaamaaleykum mbokki jullit ñi. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziyaara, di leen tatagal, di leen baalu àq, di sàkku ci yéen tamit ngeen baal ñu àq bu baax. Te it naan leen Ramadan mubarak. Gannaaw suñu nuyoo, ñu ngi nuyu suñu sërif, sëti yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, xaatimil anbiyaai, imaamil mursalina, sang-sang yi, kookoy Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam. Gannaaw loolu ñu ngi nuyu tamit imam bi nga xamante ne ñoom lañ fekk si fii waa Pikine, di leen jaajëfal tamit. Di nuyu tamit umma islamique bi yëpp, di nuyu tamit képp ki nga xamante ne bokk nga ci xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di ndokkeel tamit li nga xamante ne suñu imam bi, imam Taal, defal nañu ko ci ñaan xatmu bi nga xamante ne tartilan la, mu nekk ci biir xol, te ñu jàngal ñu alquran al karim, muy kitaabullahi, di wax Yàlla subhanahu wa taala. Mbokk yi, tey nag dañoo fas yéene fàttali suñu bopp, fàttaliwaat jaamu Yàlla yi. Di jiital ci nuyoo bi suñu papa Bàcc, di ko jaajëfal Bàcc Njaay, ak tamit groupe bi nga xamante ne moo nekk soppi yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Di jaajëfal tamit ci lu fi jot a rot yëpp ci ay wax, nekk wax yi nga xamante ne waxi Yàlla kese la ak yenent bi ak suñu mbind mag ñu baax ñi. Yàlla Yàlla fayal leen, Yàlla Yàlla taas ñu seen barke. Gannaaw loolu, mbokki jullit ñi, lu neex du doy, te lu jot a jaar fi yëpp, su ma juumulee, lépp mbégte kese la. Tagg nañ fi yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, kon tagg yenent bi rek mbégte la. Tey nag ñu nekk ci weer wi nga xamante ne muy weeru koor. Dëgg la, ñu ngi ci takkusaanu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, waaye tamit rawatina tamit lu ñu fi dajale muy weeru koor. Koor dafa nekk farata bi nga xamante ne Allahu azza wa jalla, Yàlla subhanahu wa taala moo ko faratal ci doomu aadama bi, ndax du waxi kenn te du digle kenn, ndax yaa ayyuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaqun. Mbokk yi, Yàlla subhanahu wa taala tattaqun boobu la ci gën a soxla. Tattaqun boobu mooy ragal Yàlla, ndax doomu aadama bi boo ragalul Yàlla munoo jaamu Yàlla. Weeru koor nag nit ñi duñ ci bàyyi xel, ndax yaakaar nañ ne xiif ak mar kese lañ soxla ci bés bi. Déedéet, képp ki nga xamante ne yaa ngi jëfe loolu te toppoo li nga xamante ne moom mooy wareefu weeru koor, xaabaan maasuran nga. Yàlla Yàlla musal ñu ci loolu. Mbokk yi, waxi Yàlla subhanahu wa taala du mës a teggeeku. Masala bu nekk mën na am kii bind na lii wala kii wax na lii, waaye waxi Yàlla du mës a dëñ, te lu Yàlla wax da koy appliqué. Weeru koor dafa nekk weer bi nga xamante ne weeru ngëneel la, weeru yiw la, weeru tiyaaba la, weeru njëggal bàkkaar la. Rawatina nit ci fan yi, parce que 10 fan yu nekk wala 29 fan yi wala 30 fan yi, 10 fan yu nekk rek am na lu muy signifié. 10 fan yi njëkk yi ci weeru koor mu nekk ar-rahma, yërmande Yàlla, wala ñu ne njëggal Yàlla subhanahu wa taala. Kon doomu aadama bi weeru koor bëccëg bi dafa am ay bonus, dafa am tiyaaba, dafa am ngëneel, dafa am yiw bi ci nekk. Waaye nit ñi dañ ci dul bàyyi xel. Ñun jàpp nañ ne weeru koor nañu xiif, nañu mar rek pare nañ ci. Déedéet, ndax yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, xaatimil anbiyaai imaamil mursalin, Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam, daan na wax saxaaba yi: màggal leen bëccëgu weeru koor, waaye tamit màggal leen guddi weeru koor. Nu ñuy màggalee bëccëgu weeru koor?
Bëccëg bi nay wéetal Yàlla subhanahu wa taala, di toroxlu ci kanam suñu borom, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo gën a xam jaamam. Adduna bi yëpp buñ daje woon ci benn bërëb di moy Yàlla, du wàññi dara ci nguuru Yàlla, tarfatal ay wala du ko wàññi dara moom Yàlla subhanahu wa taala. Adduna bi yëpp tamit buñ daje woon di màggal Yàlla, di jaamu Yàlla, du yokk dara ci nguur Yàlla subhanahu wa taala, ndax moom doon na ki mu doon ba pare. Boo bëggee xam kan mooy Yàlla subhanahu wa taala, qul huwa allahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Moom Allahu azza wa jalla, moom Yàlla buur bu màgg la, moom Yàlla buur bi nga xamante ne la, moom kenn la, moom mi nga xamante ne amul dara, amul dara tamit lu ko jege lu dul moom kese, te moom mooy kennal ñëpp, moom Yàlla subhanahu wa taala.
Allo, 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 test micro, allo.
Beneen bi ci topp,
Jërëjëf, Yàlla Yàlla fay la, jërëjëf.
jërëjëf yaay booy, Yàlla Yàlla fay.
Yàlla Yàlla yokk wér.
Beneen bu ci topp mbokk yi, mu ne nañuy julli ci yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ndax Yàlla subhanahu wa taala moo ko njëkk a wax, képp ki nga xamante ne rek julli nga ci yenent bi benn yoon, man Yàlla subhanahu wa taala ma julli ci yow fukki yoon. Samay malayka yi nga xamante ne am na malayka yi nga xam ne Yàlla da leen a sàkk rek ngir ñuy rukkoo rek, ñii dañuy sujjóot rek, ñii dañuy kabaaral Yàlla subhanahu wa taala. Kon képp ku julli ci yenent bi benn, ñooñu ñëpp dinaa yebal ñu julli ci yow fukk. Ku julli ci moom fukk, ñooñu julli ci yow 100. Ku julli ci yenent bi 100, ñu julli ci yow 1000 yoon. Kon mbokk yi, nañu fexe di bàyyi xel. Waaleykum salaam. Waaw, bañ toog rek. Bismillah, amul benn problème. Bismillah, bismillah, ijlis, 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 amul benn problème. Bismillah, arrière seen bi tuuti rek. Bismillah, ijlis, tafaddal maskuran. Bismillah.
Ñuy gan ngeen danañ ñëw wala teral yonent bi neen comme teral teral. Waaw, Yàlla Yàlla fay.
Mbokk yi, ñu dalal suñu gan yi, di leen jaajëfal, naan leen bismillah, ijlis, tafaddal maskuran. Kon mbokk yi, ba tey ñu ngi fàttali jaamu Yàlla yi rek ci li nga xamante ne mooy weeru koor, ndax bu ngeen gisee ndaje bi dara waralu ko lu dul koor gi, waaye tamit dara waralu ko lu dul Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallama, di sang-sang yi, di ki nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moom moo ko tànn def ko li nga xamante ne moom mooy xaatimil ambiyaay, di imaamil mursalina. Kon yenent yëpp Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam moom mooy seen président. Kon mbokk yi, bu fekkee ne doomu aadama bi mu ngi woor, nee naa leen koor farata bi nga xamante ne Yàlla subhanahu wa taala moo ko wàccee, te Yàlla waxam yépp alquran la, nu ko aaya bi indee: ya ayuha alladina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala alladina min qablikum laallakum tattaquun. Doomu aadama nag bu ànd ak ragal Yàlla munta jaamu Yàlla, ndax ragal Yàlla ci xol lay nekk, ndax xol mooy doomu aadama. Yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama gënewul doomu aadama yi dara lu dul xol, ndax qalbun sadid, xol bu set mooy doomu aadama. Kon bu fekkee ne nit ki mu ngi woor di bëccëgu weeru koor, li ko Yàlla subhanahu wa taala sant wala ni ko yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam daan defee, mu moo nekk suñu royukaay te ñuy roy ci moom. Muhammad daan na wéetal Yàlla, daan na sabbalal Yàlla subhanahu wa taala, daan na toroxlu kanamu suñu borom. Te bu ko nekkoon loolu yëpp du ko ci fekk, ndax Yàlla may na ko faveur ba pare. Waaye dakaa def ngir lan? Ngir mu jàngal ñu ñin nda Yàlla kenn la, Yàlla rek a jara jaamu. Képp ki nga xamante ne yaa ngi jaamu lu dul Yàlla, ba su penc di nga xam ne haabaan maasuran nga am. Ndax Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallama ni mu doon dundalee bëccëgu weeru koor la doon wax saxaaba yi nañ ko dundee. Ñin tamit ñi nga xamante ne ñoo bokk ci umma islamique, bokk tamit ci xeetu sayidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallama, ñu war ko dundee. Dundin bi nag mbokk yi mooy bëccëg bi dama faa ngay faral di gis ci yenn ndaje yi wala yenn grand place yi, nit ki ne la damay dàq koor. Tey koo ci laajoon laaj boobu lan mooy dàq koor, du la wax lu leer. Lan mooy dàq koor?
Kon nag Sénégal nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Damay dàqu koor, ma yor sama carte wala ma yor sama lido wala may seetaan image yi nga xamante ne amul benn njëriñ boo xam ne mën na la yokkal sa tiyaaba. Ndax koor gi du xiif beeg mar bi lañ ci soxla, déedéet, ndax dafa am ay yiw yi ci am, am ay bonus yi nga xamante ne mu ngi ci bëccëgu weeru koor bi. Doomu aadama bi yooyu yëpp bu la xatee, munoo dem ci jumaa yi déglu tafasir Quran, amoo temps boobu noonu, jëlal sa kurus bi nga toog. Baat bi nga xamante ne baat bu yomb la, waaye tamit baat bu neex ci biir xol la, mooy astaghfirullaha. Waaye lan mooy wax astaghfirullaha? Qalbun sadidun. Ndax Yàlla mu ngi wax ci biir Alquran astaghfirullah dafa am doole, ndax istaghfiru rabbakum innahu kaana ghafaran yursili sama alaykum midraran wa yumdidukum bi amwalin wa banina wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhaaran ma lakum la tarjuna lillahi waqaaran. Mbokk yi, noonu ba aaya bi daanu ci. Kon baat bi Yàlla subhanahu wa taala dëxëñ ñu ci biir Alquran, won nu misaalu baat bi, xamal nu ci lépp lu ngeen ci sax rek man ma may leen ko, lépp lu leen ci jafe tamit bu ngeen ci saxee man Yàlla subhanahu wa taala ma may leen ko. Rawatina tamit ngeen di julli ci sang-sang yi Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam. Ndax nee naa leen rawewuñu dara wala ëppalewuñu dara, ndax doomu aadama la, waaye lan la ñu gënee? Qalbun sadid. Ndax Yàlla subhanahu wa taala mu ngi ko defee alam nashrah laka sadrak wa wada'na anka wizraka alladi anqada zahraka wa rafa'na laka dhikraka fa inna ma al usri yusran, inna ma al usri yusran, fa ida faragta fansab wa ila rabbika faragab. Yàlla dafa raxas xolu yenent Yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam, dindi bépp gàkk-gàkk wala bépp tilim tilim wala benn tâche boo xamante ne day tax nit ki am benn xolu kiñaan, nekkul ci yenent bi moom Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Keneen ku dul moom am nga benn tilim tilim wala ñuul wala kiñaan bu nekk sa biir xol, ndax Yàlla moo ko mooñaale doomu aadama. Taaru yenent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, dégg ngeen tàggkati yenent yi luñ fi wax. Nee naa leen yenent bi ku ci dugg doo doyal, ndax géej bi nga xamante ne amul fu mu yem. Da ngay root ba sonn bàyyi sa morom root lu mu mën, da ngay yenu li nga àttan ba fa yen bi ndax doo ko àggale, ndax kenn du Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla ci biir Alquran sax buy waxtaaru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ngi naan yaasiin wal quraanil hakim innaka la min al mursalin ala siratin mustaqim. Yàlla sax dafa giiñ waat ci taaru yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ba pare mu may ko illa wahyun yuha allamahu sadidul quwa zu mirratin fastawe wa huwa bil ufuqil a'la. Ndax yonent bi kaddu bu mu génn rek waxi Yàlla la wax. Mbokk yi, lu ñu fi dajale bokk na ci tagg yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ko màggal, ndax takkusaanu Muhammad lañu wax. Te ndaje bi dara waralu ko lu dul internet. Damay faral di waxtaan naan ñii nee nañ internet ba fa bon, waaye doomu aadama loo yër rek ngay gis. Bu la lu baax taxee jóg, billahi lazi barki laa ilaha illa huwa, lu baax ngay gis. Doomu aadama rek boo xoolee ci jëmmam ne moom dafa bon, mbon rek ngay gis ci moom. Waaye boo gisee ne dafa baax, lu mu bon bon baax bi mooy feeñ ci kanam. Kon li ñu dajale fii muy koor, Yàlla subhaanahu wa taala faratal ko ci ñin, Yàlla subhaanahu wa taala wàcc ko ci ñin, te ñu koy def ci anam yi nga xamante ne noonu la ko Yàlla santaane. Anam yi nag, comme ni ma leen ko waxee la rek, nañuy gën di wéetal Yàlla bëccëg bi, guddi gi tamit ñuy wéetal Yàlla, di toroxlu ci kanamam, di def suñuy naafila. Ndax naafila ci weeru koor, mbokk yi, ñenn ñu ngi laaj ndax farata la ci wala sunna la ci, waaye nag lu mu ci mën a doon dafay yokk sa ngëneel. Mën nga woor sànq na nga naafila, ndax koor côtéem la, naafila côtéem la, julli waxtu yu juróom côtéem la. Bu ci nekk nag am na lu muy signifier. Ndax bu dul weeru koor du ngeen gis jàkka yi buñ jullee timis julli gee rek dañuy tëj, waaye weeru koor gi da ngay gis dañuy naafila ba yenn heure yi. Naafila yooyu kenn dax ko yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, moom mi nga xamante ne daan na naafila lu ëpp 1000 rakk par guddi ngir bañ a nelaw. Da doon jël ay doj di ko takk ci biiram ngir bañ a rek jayox, ngir jaamu Yàlla. Te su ko neexoon loolu yëpp du ko ci fekk. Nee naa leen yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kenn mënut a doyal ci moom. Lépp li nga xamante ne ñu ngi koy wax ci moom rek dañuy mos, waaye li ci moom du doy. Waaye mbokk yi, nee naa leen ndaje bi mooy ndaje koor. Koor nag am na lu ci nekk, nit ñi daan ci dul bàyyi xel.
Buñ topp xiif beeg mar bi rek, waaye nañuy fexe ba am ngëneelu koor, fexe ba am tiyaabay koor, fexe ba am li sabab Yàlla woorlooñu. Ne laa la bu doon xiif ak mar kese kon kenn du sonn, waaye am na li tax Yàlla mu ne nañ woor, te woor bi tamit mu xañ lu ne. Tey nee naa leen xol mooy woor, bon ak ragal Yàlla. Ragal Yàlla bi mooy da ngay tijji frigo bi mu sedd lool, gis ci yu neex wala ndawal yu baax. Mbokk yi, sa ragal Yàlla rek moo la mën a may nga ba ko fa. Boo ragalul Yàlla def na Jàllo Jàllo yi def, wala séeréer yi wala kal yi, xaaral ma mos ci. Kon Yàlla nañu Yàlla musal ci loolu. Mbokk yi, koor dafa am yi ci nekk, nit ñi duñ ci bàyyi xel. Yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallama daan na xëy rek woor, moom rasul sallallahu alayhi wa sallam. Lan moo tax mu doon woor? Ndax dafa am ay ngëneel yu nekk ci weeru koor. Koor dafay wéral doomu aadama, koor dafay kàttanal doomu aadama, koor dafay may nit fit diggante moo boroom nu mu jaamoo Yàlla. Ndax koor dafay tax nit ki gën a toroxlu Yàlla subhaanahu wa taala. Bu ngeen gisee suñu mag ñu baax yi ñuy faral altine di woor, alxamis ñuy woor, woore wuñ dara de, woore wuñ dara lu dul diggante seen boroom, woore wuñ dara lu dul lu jëm ci seen Yàlla subhaanahu wa taala. Kon mbokk yi, koor dafa nekk li nga xamante ne ngëneel la ci doomu aadama bi. Nee naa leen subhaanahu wa taala rek moo koy fay. Bu nit doon fay koor doo am ay candidat yu bëri, waaye nag Yàlla subhaanahu wa taala moo koy fay. Yàlla Yàlla fayal ñu sang-sang yi Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam.
Amiin.
Yàlla Yàlla fayal ñu suñu mag ñu baax ñi.
Amiin.
Wax ji nag daanaka dañ ko fi yemale rek ngir lu ñun ñi bokk dañ koy séddoo. Bu ñu sañoon mën nañ xëy fii ba suba di wax, waaye nag waxewuñ dara, waxuñ waxi kenn tamit lu dul waxi Yàlla ak yenent bi. Waxewuñ suñu nafsu, ndax doomu aadama boo waxee sa nafsu rek beew, waaye boo waxee waxi Yàlla rek doo beew. Ndax ñi fi nekk ñëpp boroomi xam-xam kese fi toog. Yaa Zeyda yi di ñaan Yàlla subhaanahu wa taala li tax ñu daje muy Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla Yàlla barkeem wàcc ci ñin. Ndax lu Yàlla sàkk yenent bee ci gën, ak lu am ci kaw suuf ci leeru yenent bi la. Nee naa leen bu dee 100% la ci leer, adduna bi lu muy leex neex wala lu muy sotti sotti wala mbiri lu muy baax baax, 1% lañ am. 99 yëpp bés penc lay doon. Su boobaa ngay xam ne lépp dëgg la. Kon nañu delloo xel yi ci Yàlla subhaanahu wa taala. Doomu aadama dafay jaamu Yàlla, jaamu Yàlla boole ko ragal Yàlla, ittaqullaha, waaye nag tawakkalu ala Allahi. Doomu aadama nay wakkilu ci Yàlla subhaanahu wa taala. Nañu góorgóorlu si suñu diine, ndax doomu aadama bi dafa war a jaamu Yàlla, ndax dee dafay bette. Kullu nafsin zaiqatil mawti wa innama tuwaffawna ujurakum yawma alqiyamati al mawtu baabun kullu naatu daaxiluhu. Mbokk yi, dee dafay ñëw te dafa di bunt boo xamante ne du jaas. Nee naa leen du bàyyi kenn, bu doon bàyyi kenn mu bàyyi fi Muhammad rasul sallallahu alayhi wa sallam. Waaye misaal ak ja ak tegtal moo tax Yàlla won ñu yoon boobu noonu. Kon képp ki nga xamante yaa ngi fi des, jàppal ne bés di nga ñëw di nga dee. Sëñ Sambay, bu ngeen koy déglu ay waxtaan, daan na wax nañuy sóoraale guddi gu jiitu ci bàmmeel, lu mat a bàyyi xel la. Waaye nag ku ki nga xam ne xalaatul guddi gii jiitu ci bàmmeel, lu la neex defal, ku la neex doonal. Àdduna nag ñaar la wala ñetti bés yi moo nekk ci àddina: bésu mbégte, bésu safaan ak bésu jooy. Kon mbokk yi, lii nga xamante ne bi gën a wér mooy ci bés yi,
Voilà, ñu leen est-ce que toog nañ amul siège yu manqué.
Na ci nit ki di bàyyi xel bu baax.
Xaaral may leen, waaw, ma leen may si, xaaral mu indi leen siège.
Day sóoraale diggante mook boromam, ndax doomu aadama bi boo dul sóoraale sa borom rek, lu la neex defal, lu la neex melal, nu la neex soppee ko. Àdduna nag ñett yii la, te ñetti bés yi rek am ci àdduna. Tey ree nga rek, suba jooy nga rek, gannaaw suba fàtte nañ la. Kon doomu aadama bi ci lépp loo mën a nekk rek, xalaatal sa borom te nga jiital Yàlla subhaanahu wa taala. Beneen bu ci topp, message bu ñuy lancé doomu aadama yi mujjee foofu si suñu wax mooy nañu ànd bëggante fii sabilillah. Ndax doomu aadama boo koy bëgg, bëgg ko rek ngir Yàlla. Doomu aadama boo koy sopp, sopp ko rek ngir Yàlla. Doomu aadama boo koy naw, naw ko rek ngir Yàlla. Képp koo bëgg, bëggoo ko ngir Yàlla, bëggoo ko ngir yenent bi, bés dina ñëw di nga ko baax.
Ñëwal, ñëwal, kaay.
Lan moo waral ba bi mooy nit ki dafa mën a bàyyi, war a bàyyi xel ci ñett yii.
Voilà, Mohamed, benn siis la nekk.
Li nga xamante ne
Wala jëwriñ ñëw na.
Lii lu ñu ciy bàyyi xel bu baax te ñuy jaamu Yàlla subhaanahu wa taala. Nañuy jaamu Yàlla ci côté bu ne, ci zaahir ak ci baatin. Waaye tamit nañu dëggal ñiñ ay jullit lañ, ndax ulil xaqu walaw kaana murran. Doomu aadama lu mu xat-xat wala lu mu métti métti, del wax dëgg. Maa ngi ñaan Yàlla subhaanahu wa taala, Yàlla Yàlla nangul ñu suñu koor, Yàlla Yàlla jéggal ñu suñuy bàkkaar, Yàlla Yàlla yërëmal ñu suñu way dawdo yi, Yàlla xaare leen aljanna. Ñi tawat, Yàlla na leen Yàlla yëkkati, ñi caabi féete gannaaw, Yàlla na leen Yàlla génne. Képp ki nga xamante ne yaa ngi ci xat-xat rek, Yàlla na ci Yàlla génne. Bépp aajo bu fi doomu aadama indi, Yàlla na ko Yàlla faj, ndax am nañ confiance ne Yàlla mën na nangu ñaan yi. Lu waral loolu mooy sëti yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam mu ngi nii toog direct. Allahu akbar. Kon tàkkusaanu tey bi du ma ne buñ ne tàkkusaan yonent bi la, xaqiqa tàkkusaan yonent bi la. Kon Yàlla Yàlla barke yonent bi wàcce ci ñin. Yéen ñi nga xamante nag yéenay géwélu Muhammad yi, noonu laa ko mën a waxee, wala ñin ñooy géwélu Muhammad yi. Yàlla Yàlla wéral baat yi, ndax toog di wax neex na lool, waaye am dégg-dégg ko gën. Waaye nag lépp luñ fi wax rek te muy jaamu Yàlla, Yàlla nañu ko Yàlla nangul. Bu wax ji yiwee nag, ci Yàlla subhaanahu wa taala la bàyyee ko, bu safaano it ci man mi la soobee. Haza, assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Ramadan mubarak.